Loolu nag moom xam naa dinaa la ci tontu, waaye damay bëgg mu gàtt ndax thème yi ci kanam daa xaw a neex. Yoo xam ne jàpp naa ne dinañ ci gën a mën a yaatal.
Yi ci kanam a dàq.
Mais bu dee affaire marchand ambulant yi. Man li may def mooy du droit.
Du droit.
Nit di lal ci kaw tali wala muy lal ci mbedd. Waaye jamono la, maanaam du jikko, waaye jamono la. Moo tax du ma ci nekk di forcer maire wala ma ciy forcer état, mais dama leen di ñaan ñu xam ne marchand ambulant mbir la moo xam ne nit ko am jom moo koy def. Koo xam ne tamit maanaam da ngaa seet liggéey yu bari wala nga seet yu bari ba yàgg ba tolloog lii daal di ko def. Te képp ku koy def it, boo sañoon am place wala nga sañoon nga bàyyi ko dem defi leneen. Kon donc nañ xool méthode boobu xam ne ñu am solo lañ ci société bi. Bi ci des mooy déguerpissement dañ ko war a bàyyi. Parce que min 2007 defe naa. Pape Diop daana déguerpir. Demal xool mbedd yam doon def déguerpir ba xam tey jii boo fa demaatoon doo fekkaat ñam daan yëkkati. Khalifa Sall daan na de yëkkati. Demal xool ba xam mas ngaa gis menn mbedd ci Ndakaaru muñ ne dañoo yëkkati ba kenn lalatu fa. Kon donc comme lii da ngay yëkkati tey yàq bagage yi jàmbur yi, bu subaa ñu lalaat ko. Defe naa ne beneen méthode moo gën bu bokkut ak di yëkkati waate. Léegi nag li nga xam ne moo am mooy dafa am benn genre politique bu am, politique boo xam ne politique diabolisation la jëm ci état du Sénégal. Parce que tey maire bu taxaw ne ministre de l'intérieur moo ko may pour muy déguerpir, waxul dëgg. Ministre de l'intérieur amul compétence wax ak maire. Voilà, ministre de l'intérieur ay compétence am wax ak maire bokku ci.
Bokku ci.
Li am mooy bi am na benn circulaire bu am. Circulaire bi, bi ñuy jub tabaski gi, dañ ne woon dañuy yombal xar, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Da cee bokkoon ci taxawaayu ministre de l'intérieur mu sant préfet yi. Encombrement bi am ci kaw tali yi. Ci moment tabaski bu mu am.
Bu mu am.
Bu kenn bàyyi kenn muy lal ci kaw tali ba dem ak dikk du mën a nekk. Circulaire boobu ñu ngi ko bind la 7 mai. Bañ tabaski ba noppi, maire yi doog cee jot, ñoom fas yéene cee taxaw pour daaneel ay magasin jàmbur, daangal ay taabalu jàmbur. Loolu ministre de l'intérieur santaane wu ko. Président de la république Bassirou Diomaye Faye yéegu ko. Monsieur le ministre, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko yéegu ko. Te ministre boo gisee Ousmane Sonko ne maanaam ministre de l'intérieur maanaam li mu def man yëguma ko. Diomaye yëgu ko parce que li doon daw ci tali bi ak lim gis ne loolu la ko ministre bi wax du benn. Waaw, parce que dindi ay mbedd yu am encombrement ba tabaski gi mën a normal, ak daaneel ay balaasi jàmbur ak ay balcon yi jàmbur ak buntu këri jàmbur. Vraiment boo gisee loolu da nga ne man lii amul.
Lii mooy
Fekk nekkate ñoom yow li nga bind ak li ñuy tareek li nga bind bokkut. Loolu mooy problème bi.
Loolu mooy
Mais alhamdulilah, parce que Ousmane Sonko def na lu nga xam ne tamit am na solo. Parce que c'est la première fois ci histoire Sénégal tamit. Maanaam ab premier ministre ñëw Colobane.
Ñëw Colobane.
Waaw, mësta am. Man ngaa romb Colobane nag. Waaye ñëw Colobane moom c'est la première fois mi ngi doog a am. Te problème la boo xam ne bu doon yeneen état yi dañuy xaar ba dee am ci. Wala ñuy lakk baa ñu toj baa ñu yàq. Mais booy xool seeni vidéo lañ def. Ñaawlu ko, yëgle ne Ousmane Sonko yaa ngi gis lii ñu ñuy def nangam nangam. Ca ngoon nga mu posté ne damay ñëw lijjanti ko. Kañ la fa ñëw? Dimanche. Dimanche après midi. Mooy bis bi Colobane di gën a wéet. Dimanche après midi Colobane bis yëpp day fees dell. Mais dimanche moom lay gën a wéet, surtout que après midi. Surtout que nag Ama Baldé di bëre. Voilà, te téréwut Ousmane Sonko sol dàllam, ñëw taxaw. Keroog Colobane da ngay jàpp ne tey du dimanche, parce que dafa fees ba man mii man mënuma woon a taxaw fekkee discours bi, damaa mujj daw. Waaw, parce que xat na xataay boo xam ne tàng tàngoor woo xam ne parce que nit ñi vraiment da ngay mujj dañoo fàtte woon na sax. Maanaam dañ doon ñaxtu dara ba Sonko ñëw fa. Ñu mujj ñoom di régler Sonko ay problème am, naan ko bul dem assemblée ak mel ne maanaam Sonko moom moo am problème seet si leen quoi.
Fa la coow li mujj.
Waaw, boo gisee man ma demoon fa nag, wax dëgg Yàlla dama faa demoon man ci campagne bi. Booba Sonko ak Diomaye yëpp ñu ngi ci prison bi, génn guñ. Man ma dem fa def fa campagne. Dugg ci mbedd yi, dugg ci kii yi, gis naa ñoom ni ñu gëmee projet bi Ousmane Sonko yore. Loolu nag bu fekkee am na ma gisaat ñu nekk ci ay jafe-jafe di yuuxu, man damaa jàpp ne man ci ñi njëkk a war a njëkk a dem ci laa bokk. Te effectivement bi ma demee, parce que li ma ci jotoon a gëstu man wax naa leen ko ne leen lii du lu état bi yëg, te du lu état bi santaane. Ay malentendu la, te bu président Ousmane Sonko ñëwee di ngeen amaale occasion sax mu far régler problème bii ba régler waale seen yeneen i problème. Te xam naa ne incha Allah gis nga dalal na leen. Ñi ci des ay Mbooj dalal na leen. Am na yeneen réalisation yoo xam ne ñi ngi koy waxtaane ko benn ay Moussa Balla Fofana, ñoom ñëpp ñi ngi ci. Yaakaar naa ne liñ doon ñi doon déguerpir ñi sax dañ leen a far dimbali. Parce que yaakaar naa ne dinañ ci mujj jógee.
Yeneen mbir juddu ci.
Am yeneen mbir yu ci juddu yoo xam ne moo leen di gën a arrangé.
D'accord.
Waaw, gis naa nag ku mel ne Bougane dagg vidéo boo xam ne bu yàgg. Ay 2000 nangam la demoon Colobane. Jëlaat vidéo boobu dagg ko di ko taqaleeg bu Sonko, mel ne Sonko daa dem mu ñëw.
Ku def loolu, Bougane?
Waaw.
Moo ko def.
Man maa toog ak journaliste, maa toog ak journaliste bu mag ci Sénégal, mu yónnee ko vidéo bi. Di ko wan ne ko man demoon naa Colobane. Te Colobane moom bu yaakaaree ne Kader lañ doon yuuxoo rek, xamul li xew, dañ doon yóbbante Kader ci Bougane. Kader.
Yóbbante la.
Kader amul lu ko kenn di yuuxoo. Maanaam man li may faral di wax, man ku ma tàccu Sonko nga bëgg a tàccu. Da nga koo gisut di ma tàccu. Waaye ku yuuxoo Kader, Bougane nga bëgg a yuuxoo, da nga koo gisut. Waaw, affaire ambulance, nga baal ma rek ñaari baat yu ma ci bëgg a xelal état bi.
Ambulant yi ngay.
Waaw, état bi, man su ma sañoon, ambulant maan yi ay nit ñu am jom lañ. Su ma sañoon ñu defal leen coopérative. Muy fexe ba 10 ambulant maan yu ne, wala 20 ambulant maan yu ne, ñu jox leen 10 hectares.
10 hectares.
Ci suuf. Former leen ci mbay ba pare jox leen 10 hectares, fexe ba mu am ndox. Ñu bàyyi leen fa un an. Suñ fa defee un an. Di roose, di bay, di récolter. Suñ defee un an, koo ci wax ñëwañ dem Colobane ma jox la magasin, mu ne la bëgguma. Voilà, léegi li koy faj mooy ay ndaw lañ ñu bëgg am jom rek. Gisuñu ku leen former, gisuñu ku leen jox liggéey, ñu dem taxaw ci tali bi di wut luñ def. Soo leen jëlee nag, maanaam fexe bañ former leen, fexe bañ am accès ci crédit yi, mën a leb, liggéey. Suñ ko defee balaa mat 2 at dootoo gis ab ambulant buy taxawaal. Te yaakaar naa ne soo leen naree defaral ay marché ak loo ci mën a def, liñ ci nar a def ci budget. Soo leen joxoon suuf, mën na koo andi, mën na leen fa andil ndox, nga bàyyi leen fa un an, dootuñ fa jóg.
Dootuñu fa jóg.
Voilà.